Ci réewu Amérique mu amoon benn Africain bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Jérémy. Mu amoon lépp loo mënti xalaat ci àdduna: xaalis, pouvoir, jàmm ak salaam, dund gu calme te neex. Kii di Jérémy moom, ba mu nekkee xale, ay tubaab ñoo ko adopté woon ci benn orphelinat bu nekk Afrique, ci réew bu ñuy wax Tensu. Ba nga xamee ni ñi ko adopté génnoon nañ àdduna, mu doon seen alal gi ñu yoroon yépp. Moom kase mu dëkkoon ci benn kër gu mag gu luxe, ba pare amoon lépp lu nit di rêver. Kii di Jérémy su daan toog ci bureau, da daan nekk di xalaat fi mu bàyyeekoo, muy réewam di Tensu. Ay weer mu nekk di am lu muy yëg ci xolam, loo xam ni daf ko ëppoon doole te xamul woon lan la. Mu xëy benn bés jënd billet d'avion, dem directement ci seen dëkk. Wante ba nga xamee ni yegsi na ci biir dëkk bi, doon dox, mu jàkkaarloog yaayam ji ko jur, mu sukk ci benn buntu kër di bomb perron bi. Mère bi sonnoon lool, loxo yi dagg, mu nekkoon di lox, mu nekkoon di souffrir, souffrir gu metti. Jérémy ba mu gisee loolu, lan la def, lan la yëg? Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. Kii di Jérémy, ba nga xamee ni yegsi na ci aéroportu Tensu, nga xam ni dafa importé waale benn otoom ci avion bi, mu nekkoon ci oto bi di dawal, di xool mbedd yi, tuuti ci ay souvenir di ñëwaat ci boppam. Muy dawal nank, kontaanoon lool. Mu nekkoon di xool dëkk bi. Mu yegg ci benn boulangerie, mu taxaw fa di ko xool. Mu tàmbalee di xalaat temps booyam, souvenir yi di ñëw nànk par nànk. Mu jekki-jekki yëngal bopp bi, ree ba pare. Mu xàmmee woon boor boobu bu baax, ndaxte mi ngi fàttalee ko am na ku ko daan boot, taxaw ak moom ci wetu boulangerie boobu. Boulangerie bi, xet gi mu doon joxe muy gën a leeral ay souvenir am. Mu jóge foofu di dawal nànk, di xool mbedd yi. Moom, weer yi nga xam ni jàll na ko, mi ngi woon Amérique, dëkk bii la nekkoon di gént. Ba pare da doon am envie ñëw fi bay bëgg a dee. Pourtant fële mu nekkoon amoon na fa lépp, wante xamoon na ci xolam ne amoon na li ko manqué. Loolu taxoon mu jël avion ñëw fi nga xam ni foofu la bàyyeekoo. Mu droité otom ci trottoir bi, wàcc, tàmbalee di dox. Koñ bu mu romb mu am ci ay souvenir yu ndaw, ba pare taxaw di xalaat, yëngal bopp bi di ree. Nu muy doxee noonu, mu gis benn mère bu xaw a màgget sëgg ci benn perron di ko bomb. Mère bi, ku ko xool xam ni ku sonn la, ku ko xool tamit xam ni yàgg naa souffrir. Mu nekkoon di joos perron bi, loxo yi di lox, baaraam yi fu nekk am ay cicatrices yu ndaw, am côté yu dagg di nàcc tuuti. Kii di Jérémy xool ko, yërëmoon ko lool. Mu taxaw benn place di xalaat naan: ku màgget kii lan lay def ci mbedd mi? Ana ay mbokkam, fan lañ ne? Ñu koy bàyyi moom mi nga xam ni jëm na mag di liggéey liggéeyu jànq yi. Jérémy nekkoon di ko xool, xolam wow kong, te pourtant nekkul woon nit koo xam ni day gaaw a yërëm nit, wante moom dafa amoon yëg-yëg ci soxna soosu mu doon gis. Su xalaatee tourner pour bàyyi ko foofu, dafa mel ni daa am benn courant bu koy xëcc jëmalee ko ci mère boobu. Mu ñëw ba ci moom, jege ko, di ko xool. Mère bi kanam gi triste woon lool. Jérémy wax ko ne ko: "Madame, est-ce que yaa ngi ci jàmm? Est-ce que bëgg nga ku la jàppale?" Mère bi siggi, yëkkati bëti ci kaw, xool Jérémy ci lu toll ci 10 simili. Mu wàcceewaat bëti di yeggali lim doon def. Mu wax Jérémy ne ko: "Jërëjëf doom, maa ngi ci jàmm, sama liggéey rek lay def." Jérémy nekkoon di ko xool, yërëmoon ko lool, ndaxte mère bi heure boobu dafa mel ni mi ngi doon jooy te ay rongoñam génnul. Jérémy yegg ci suuf, téye loxo mère bi ba pare ne ko: "Jàmm ji ngay wax gisuma ko ci sa kanam, est-ce que mun naa def dara pour jàppale la?" Mère bi di jéem a jóg, wante mu metti woon lool ci moom. Mu wax Jérémy ne ko: "Jéggal naa la sëñ bi, bàyyil ma gaawantu pare li may def balaa muy ñëw." Jérémy xool ko, xaw a jaaxle. Mu ne ko: "Kan ngay wax avant muy ñëw? Te lan moo tax ngay fomp perron bi nii?" Mère bi yëngal bopp bi, wàccee bëti ci suuf, ba pare di yeggali lim doon def. Bëti triste woon lool, ku ko gis xam ni mi ngi nëbb secret bu ko sonal, buy metti xolam. Jérémy bëggoon xam lool lan moo koy metti, te xamul woon bëgg-bëgg boobu lan moo ko waral. Ni muy demee bay wax ak mère bi, mu am benn waay bu xaw a ponkal noonu génn ci buntu kër gi, xaw a ñàngal kanam gi. Mu wax ne: "Evelyne, lan moo tax nga nekk foofu boobu ba léegi? Waxtu wi waroon na fekk perron bi set wecc." Waa ji lijjantiwul sax Jérémy nekk ci wet gi. Ba pare waa ji ni mu doon waxee ak mère bi mu metti woon lool Jérémy. Mu fixé waa ji ba pare ne ko: "Monsieur mi ngi def lu mu mën, te du yoon ngay waxee ak moom nii." Waa ji ñu koy woowee Sony, mu xool Jérémy, fas kanam gi di ree, ne ko: "Yow yaay kan? Yow policier nga wala juge nga? Dama bëgg nga génn si, ndaxte sa yoon newu ci. Soxna soosu ngay gis fii mooy palaasam." Kii di Jérémy fixé Sony, gën a fas kanamam. Waa ji nekkoon di ko ree, jékki-jékki kanam gi soppeeku, moom it mu ñàngal, mu dugg ci biir kër gi, frappé bunt bi. Mère bi xaw a rus ci comportement wu Sony. Mu wax Jérémy ne ko: Maa ngi jégalu bu baax a baax, sëñ bi. Monsieur Sony, amul benn problème, c'est que parfois kenn du ko mën a comprendre. Wante kii di Jérémy moom mënul woon gëm loolu. Moom xamoon na ni mère bi day nëbb ay sentiment wam, te xamoon na ni tamit mère bi mi ngi doon souffrir di ko nëbb. Jérémy nekkoon di xool mère bi ba pare amoon yërmande lool ci moom, ndaxte mère bi waxtu woowu mi ngi doon joos perron bi, ay bëtam triste woon lool, mu nekkoon di yëngal bopp bi. Jérémy xamoon na ni mère bi mi ngi dund ci ay tolof-tolof. Mu nekkoon di ko xool, di am yëg-yëg bu jéggi dayoo ci moom. Mu jekki-jekki rongoñ yi di génn ci benn bët bi. Jérémy gaawantu fomp ko ba pare mu wax mère bi ne ko: "Soxna si, est-ce que mën naa xam lan mooy sa tur?" Mère bi nekkoon di hésiter. Pour moom su waxee turam, secret yu lëndëm yim doon denc mun na feeñ. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, mère bi wax Jérémy ne ko: "Maa ngi tudd Evelyne Martha." Kii di Jérémy, ba nga xamee ni mère bi wax na ko turam, yaramam commencé di daw te xamul woon lan moo tax. Ba pare tur boobu di Evelyne Martha nekkoon di ko fàttalil ay souvenir. Mu xamoon ci xolam ni mère bi ku ko jege la. Ba pare ay souvenir tàmbalee di ñëw ci bopp bi. Jérémy laaj Evelyne ne ko: "Maman, est-ce que mën naa xam ba xam am nga ay doom?" Kii di Evelyne taxaw benn place, wàccee bët yi ci suuf, kanam gi triste lool. Mu tàmbalee di xalaat, ay bëtam taa, mu koy jéem a tee. Kii di Jérémy jàkkaarloog mère bi ba pare mu xam ne laaj bu mu ko laaj laal na xolam. Mère bi yëngal bopp bi ne ko waaw, ba pare toogaat ci perron bi, yore benn brosse nekkoon di ko bomb. Mu wax Jérémy ne ko: "Il faut que ma pare lii balaa may am ay problème." Jérémy ne ko: "D'accord, baax na." Ba pare dem bàyyi ko foofu. Mu nekkoon di dox jëm ci otoom, xelam bi yépp mu nekkoon ci Evelyne. Ba pare mu xamoon ne mère bi am na li mu doon ci moom. Mu dugg ci otoom, dem louer benn hôtel. Ba nga xamee ni ay guddi jot na, mu tëdd ci lalam pour nelaw, wante mënu ko woon, ndaxte image mère bi da daan ñëwaat ci boppam. Ba pare tur boobu mu ko wax muy Evelyne Martha da daan ñëw ci boppam, ndaxte temps yi nga xam ne mi ngi woon Amérique, 2 weer yu ne da daan jot benn bataaxal bi nga xam ne yaayam ji ko jur moo ko ko yónneel. Ba pare mu daan bind ci suuf lettre bi Evelyne Martha. Ba pare Jérémy di wax ci xelam naan: "Est-ce que du mère bi moo ko daan envoyé bataaxal bi?" Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, nga xam ne nelaw na ay 2 waxtu yooyu, génnaat ci mbedd mi, dem di wër mère bi. Moom xamul woon su jàkkaarloog mère bi nan la ko ko mën a laajee, wante mu doon dox di jubali ci kër gi mu dëkk. Ba nga xamee ni yegsi na ci perron bi, fekk fa woon mère bi, fekk bunt bi mi ngi ubbeeku, mu dugg ci biir kër gi. Boobu Evelyne mi ngi nekkoon ci jardin bi di dagg fleur yi. Jérémy ñëw ba ci moom, nuyu ko. Evelyne tourné xool ko, xaw a jaaxle. Mu fay ko ba pare ne ko: "Ñëwaat nga." Jérémy jege si moom: "Ñëwaat naa." Mu wax mère bi ne ko: "Sama xel jógatul ci yow. Est-ce que mën nañ wax maag yow kase? Amuñu fenn fu calme fuñ mën a toog maag yow waxtaan?" Kii di Evelyne nekkoon di hésité, ba pare mu tiitoon lool, tourné di xool ci ginnaawam ndax kenn ñëwul. Mu wax Jérémy ne ko: "Waaw, nañ dem côté bële, moo gën a calme." Ñoom ñaar ñu ànd di génn ci kër gi. Mère bi paa bu mu dox tourné xool ci ginnaaw, ba pare xawoon a ragal. Ba nga xamee ni génn nañ ci mbedd mi, ñu yegg ci benn jardin bi nga xam ni presque kenn newu fa woon. Ñoom ñaar ñu toog ci benn banc public. Jérémy génnee benn lettre ba pare wan ko mère bi ne ko: "Est-ce que xàmmee nga lii?" Evelyne tee bataaxal bi, loxo yi di lox. Ba nga xamee ni commencé na di lire liñ bind ci lettre bi, rongañam yi tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti ba feuille bi mu yoroon tàmbalee di tooy. Jérémy xool ko, moom it ay bëtam triste woon lool. Ba pare mu wax mère bi ne ko: "Evelyne, yow yaay sama yaay wala?" Jérémy xamoon na ni loolu lu wér la, wante dafa bëggoon Evelyne waxal ko boppam. Mère bi yëngal bopp bi ne ko waaw. Ba pare mu tourné bët yi, rus koo xool. Baat bi di gën di lox, baat bi di gën di lox. Mu wax Jérémy ne ko: "Waaw, man maay sa yaay. Jérémy, man musuma laa bëgg a abandonné." Evelyne jéngu xool doom ji, mu am mbégte bi mu gëjoon a yëg ci xolam. Mu koy xool, ay rongoñam di tuuru. Rongoñ yooyu nekkoon ay rongoñu mbégte. Jérémy ne ko: "Léegi lan moo tax nga bàyyi ma, mère?" Kii di Evelyne nooy waat bu baax, ba pare tontu doom ji ne ko: "Temps yooyu xale laa woon, nekkoon man kase, ba pare samay loxo jotul woon sama ginnaaw. Ma nekkoon nit ku ñàkk lool, aw ma woon benn moyen pour yar la. Temps yooyu dama daan toog ay 2 fan duma am lu ma lekk. Ci laa toogee xalaatee ni su ma la yóbbee ci orphelinat bi, mën na am yow di nga am chance. Loolu bokk na ci décision bu ma gën a naqari ci sama àdduna, wante su démb doonoon tayit noonu lay def. Loolu lépp dama ko def pour sa avenir baax." Kii di Jérémy ngëpp ay loxoom bu baax a baax, xolam tooyoon, doon def lépp lu mu mën pour ay rongañam bañ a génn. Mu wax Ne ko: "Waa jooju noonu doon wax ak yow ci buntu kër gi, kooku lan moo tax nga toog ci këram? Nduru na ma nit ki nga xam ne amul ci yow yëg-yëg." Evelyne ne ko: "Soni sama jëkkër la." Kii di Jérémy waaru woon lool, ba pare di wax ci xelam naan: "Loolu lan la mën a nekkee, sa propre jëkkër di la toroxal ci biir kër gi?" Evelyne ne ko: "Depuis ba nga juddoo, sama àdduna dafa gën a metti. Dama sëy ak moom, foog ni dina ma yor, jàppale ma, wante li ma doon njort ci moom mësuma koo am. Moom daf ma daan toroxal guddeeg bëccëg." Kii di Jérémy xolam tàmbalee di yéeg, mu meroon lool. Moom mënul woon imaginer ni góor gu violent guy toroxalee nii jigéen am na. Ba pare jigéen jooju nekk yaayam. Mu wax yaay ji ne ko: "Sa jëkkër ji waroo toog ci këram, waroo nangu nekk ak moom, ndaxte su la bëggoon du la def lii ni mel. Man mën naa la jàppale. Li nga jot a dund ci naqar lépp doy na." Evelyne yëngal bopp bi, mu mel nii li doom ji di ko digal mënul ne. Ba pare mu tontu ko ne ko: "Maa ngi lay sant bu baax a baax, Jérémy, wante dund gii may dund nii tàmm naa ko ba pare, te tamit bëgguma laa indilaat benn problème. Am nga lépp li ngay am ba pare. Yàlla nangu na samay ñaan, te tamit soxlawoo yaay ju mel nii man." Jérémy tee loxo Evelyne ne ko: "Bul wax loolu, yaaya booy. Yow yaay sama yaay, loolu kenn mënu ci dara, te duma la bàyyi ngay souffrir ci kër googu. Te ñun ñaar am nañ temps pour gën a xamante, ba pare soppi sunu dund." Yaay ji dem bay wax, wante mënu ko woon, ndaxte waxtu woowu xolam mi ngi feesoon dell. Wax ji mu naroon a wax soppeeku doon ay jooy. Mu yëg ci xolam bànneex, ay rongoñam tàmbalee di tuuru, mënatu koo téye. Ba pare Evelyne bàyyi rongoñ yi di génn. Mu xawoon a tiit ci li ko jëkkër ji nar a def ci su defee li ko doom ji di digal. Muy wax ci xelam naan: "Sama doom ji di Jérémy, lu mu wax nii dëgg la. Dama war a jóge ci sama kër jëkkër, tàmbalewaat beneen dund." Jérémy génnee benn mouchoir ci poosam, di fomp rongoñu yaay ji, ba pare ne ko: "Dinaa la génnee ci kër googu, mama. Su loolu amee ñu xool lu ñuy def." Yaay ji xool ko, rongoñ yi di génn. Mu tiitoon lool ci décision bu doom ji jël, wante tamit mu doon dundee yaakaar. Ñoom ñaar ñu tàggatoo, ku nekk dem ñibbi. Ba ñu xëyee ci suba si, Jérémy ñëwaat ci kër gi yaayam ne. Mu fekk ko ci jardin bi muy weri ay yére. Mu sonnoon lool ci coowu guddi geeg bëccëg gi, bés bu sàkk toroxal gi ko jëkkër ji daan toroxal. Wante tamit mu sonnoon lool ci liggéeyu kër gi, ndaxte li mu mënoon ba mu nekkee jànk léegi mënatu ko, dafa jëm mag. Ba ko Jérémy nuyoo, mu kontaanoon lool, xolam féex. Moom it mu jege si ba ci wetam, fay ko, ba pare ne ko: "Jérémy, xanaa dooni ma dang ma namb? Démb rek lañ mujjee gise. Lan ngay utaat fii? Wala daa amoon li nga ma fàtte woon a laaj?" Doom ji tontu yaay ji ne ko: "Démb waxoon naa la dinaa ñëwaat. Mënuma laa bàyyi ci situation bi nga nekk." Evelyne tourné di xool buntu kër gi, ba pare ragaloon lool jëkkër ji fekk ko fa. Mu wax doom ji ne ko: "Sama doom, tee nga ma bàyyi nii rek. Man tolof tolofu àdduna ak dund gu metti gi tàmm naa ko ba pare." Wante kii di Jérémy moom mënul woon dégg tontu googu. Mu dox di ñëw ci yaay ji, avancé benn tànk bi, ne ko: "Dund gi ngay dund nii benn nit bëggu ko, te dama bëgg nga ñëw ñu ànd ñu dem doxantu ji. Man maa la ñaan loolu." Ba ñu toogee ay simili yu néew, Evelyne nekkoon di hésité. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci yoon wi, ba keroog ñuy egg ci jardin buñ doon waxtaanee ci démb sa. Ñu demaat ci beneen côté, toog fa, tàmbalee seen waxtaan. Jérémy nooyu bu baax, tàmbalee di wax ne ko: "Lan moo tax nga toog ci Soni? Sa jëkkër jooju du nit ku baax." Yaay ji kanam gi triste woon lool. Mu tontu doom ji ne ko: "Depuis ba nga xamee ni bàyyi naa la ci orphelinat bi, sama dund dafa soppeeku woon. Ba pare awma woon benn chance. Façon liggéey boo mënti xalaat ci àdduna dugg naa ci, wante mënuma woon fexe ba génn ci ñàkk gu metti gi. Ba nga xamee ni dem naa ba xamanteeg Soni, ma foogoon ni Yàlla ñëw na, dinaa génn ci ñàkk gu metti gi ma nekkee woon. Ma foogoon ni amoon naa chance. Ci la ma jëlee tax ma doon soxnaam." Kii di Jérémy mu amoon yërmande lool ci yaay ji. Mu wax ko ne ko: "Mais kii dalay maltraité, li muy dund ak yow nii du mbëggeel." Evelyne xool ko, ronga ñi tàmbalee di tuuru. Ba pare mu wax doom ji ne ko: "Xam naa loolu, fiston, wante temps yooyu noonu xawma woon lu may def. Ba pare amuma woon choix. Daf ma jàppale woon ma fay sama bor yépp. Ba nga xamee ni ay weer yu bari jàll nañ, laay doog a xam ni Soni daf ma piégé. Boobu laa xamee woon ni Soni daf ma doon manipuler. Amuma woon fenn fu ma jëm." Evelyne histoire am dawoon yaram lool. Jérémy doon ko xool, xolam feesoon dell. Ba pare mu amoon lu ko metti lool. Mu wax yaay ji ne ko: "Léegi am nga ma, man duma la bàyyi mukk ngay souffrir, ndaxte mérité woo lii." Yaay ji di ko xool, mu nekkoon di xel ñaar, wante mu kontaanoon lool ci doom ji lim ko bëggee jàppale. Mu ne ko: "Xam naa ni bëgg nga ma jàppale, wante bëgguma nga yenu samay naqar. Lan moo tax nga bëgg ma defaral lii, Jérémy, ak li ma la def lépp?" Doom ji tontu ko ne ko: "Ndaxte yow yaay sama yaay, te kenn mérité wul dund gi ngay dund nii." Kii di Evelyne, rongoñi tàmbalee di génn. Mu bàyyi bépp naqar ci at yi yëpp jàll, mu génn. Ay rongoñam bari woon lool, ba yére yi mu soloon tooyoon xepp. Muy Jooy di wax doom ji ne ko: "Mësuma woon a bëgg abandonné la, Jérémy. Loolu noonu ma def bokkoon na li ma gënoon a metti ci sama àdduna. Bés bu sàkk maa ngi la doon xalaat, sama xel du jóge ci yow, wante mësuma am fu lay seeti ji la. Dama ragaloon ni soo ma gisee nga bañ ma." Kii di Jérémy bëti tàmbalee di taa, mu koy naj pour bañ mu génn. Ci noonu mu rëccal benn côté bi tàmbalee di xelli. Mu ne ko: "Duma la mës a bañ, mama. Mënoon nga ma ko wax rekk, bu boobaa dinaa comprendre te dinaa def lépp lu ma mën pour jàppale la." Ñu toog ay simili yu bari, ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci. Mu mel ni temps bi dafa taxaw. Yaay ji fomp kanam gi ba pare di jéem a changer sujet. Mu wax doom ji ne ko: "Soni su ma seetee gisuma dina mer lool." Jérémy ne ko: "Loolu du problème, mama, dinañ am solution léegi léegi. Sa problème mu jëkkër may ki koy régler." Yaay ji xool ko ci bët di ko ree pour wan doom ji ne kontaan na, wante ci xolam mi ngi tiitoon lool. Jérémy ne ko: "Mama, bul am looy ragal, xamal ni sa problème sama problème la te dinaa def lépp lu ma mën pour jëlee la ci lii." Ñoom ñaar ñuy dox di dem ci kër Soni. Boobu Jérémy mi ngi doon xalaat nan lay def pour libérer yaayam. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër gi, boobu Soni mi ngi taxawoon ci buntu bi, croiser les bras, meroon lool di xaar jabaram mu yegsi. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci buntu kër gi, Soni wax Jérémy ne ko: "Yow, temps yi bëgg nga sama buntu kër gi de." Mu tourné ci Evelyne ne ko: "Ah, léegi xale yu ndaw yi ñoo la dese." Soni continuer di wax ne: "Waa, mais lan moo xew fii?" Jérémy tontu ko ne ko: "Monsieur, lu ma def aayul, sama yaay rek laa doon waxtaanal, loolu sa yoon waru see nekk." Soni tontu ko ne ko: "Ah ok, maa ngi doog a comprendre, kon yow yaay doom ji réeroon." Evelyne demoon bay tontu, Jérémy dagg ko ba pare tontul boppam ne ko: "Soni, dama bëgg benn affaire leer ci sa bopp bi. Sama yaay bëggatu laa liggéeyal, day jóge ci kër gi." Soni nekkoon di ree ca kaw a kaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax li ko dalee bés bi léegi chaque jour dinaa dugal benn vidéo yi nga xam ne dina dem 16 ba 20 minutes. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi, partager ko, ba pare it ngeen commenté. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.